Ma combat bu yomb.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Non, na ma jox ci gars yi ma bëre, il est temps.
Gaayen, gaayen.
Doudou Sané, man ak moom combat bu neex la.
Tafoo yëngal.
Barki Serigne Bamba, maag Doudou Sané combat bu neex la.
Doudou Sané, waaw.
Li mu wax nii mën naa ko témoin. Jox nañ ko combat boo xamante ni man sama jëmi bopp dama dem ci manager am ni ko lu tax muy jël bii combat. Parce que moom suma doom la, sama goro la.
Sama goro nga moom, dëgg Yàlla, am may soxna.
Ma dem di kaas lan moo tax ñu jox ko combat choc bu mel noonu.
Waaw.
Ñu ni ma non, moom moo ko bëgg. Mais keroog dafa freiné mbër mi fii daan ko jël boo xamante ni kenn mënatu ko weddi.
Ndeysaan.
Sànq laay wax ni bari na mbër yoo xamante ni moom mii moo leen freiné ci seen carrière.
Dëgg la.
Ku mel nii nag tam du taamu de. Bari na mbër yu koy bañ, moo leen gën a baax palmarès.
Waaw.
Parce que sànq bi nga limee palmarès am, ñëpp xam nañ ni kii war na mën a bëre ci kaw, war na mën a am xaalis ci làmb, war na mën a def jaloore.
Waaw.
Waaw, loolu nag ay liggéey la rek yoo xamante ni da nga koy gën a def, ndax moom toujours bu ñëwee day am hygiène de vie.
Waaw.
Ku mel noonu nag jar na jàppale. Te combat bii mu laaj nii, ah, jaadu na de. Kii amul ku mu mënta bëreel. Foofu laa mën a yem ci moom.
Doudou Sané, man ak moom làmb gënu ko neex.
Wallaay, làmb la de.
Gars yi kenn du bëre ak moom. Mais man maa taxaw tout le temps de talal naa ko loxo, bu ñëwee ma may ko chance, te dama koy may chance.
Kon nag war na taxaw.
Man maa ngi ci 19 combats.
Waaw.
13 victoires, 6 défaites.
Bari na luñ ci fekk.
Mu ngi nii.
Voilà, maa ngi ci 19 combats.
Mu ngi nii, leer na nañ.
Voilà, Lutte TV fi la lépp di leer.
Palmarès baa ngi noonu, leer na nañ.
Waaw, mi ngi noonu, jeex na tàgg.
Mu ngi noonu, leer na nañ.
Gars yi mënuñu génne ci làmb.
Waaw.
Mënuñu génne.
Limal ñi mu daan.
Mais Lamine, Lutte TV ñu ngi liggéey liggéey bu am solo.
Non, lii moom rek moo koy def.
Liggéey bu am solo.
Lutte TV rek ko koy def.
Mbër yu bari yi fi nekk di balbalu, am na fu ma jaar ak ñoom.
Waaw.
Général Malika mii champion la tey ji, damaa jàpp dóor ba mu doyal sëkk.
Wax nañ ko sànq.
Voilà, xam nga gars yi dañuy jox ci combat yi ñu bëre, il est temps ñu jox ñu ci combat yi, muy Albourakh, di Jàmbaar, di Ñëpp, même bës combat bi muy yóbbu Canada, ñun war nañ ci bëre.
Promoteur yëpp. Waaw.
Puisque am nañ tey waay bi, expérience mu ngi fi et tout ça.
Mais ñaari ñi tamit say adversaire la ñu de, ñaari ñi bëri nii.
Non, Joron c'est mon ami à moi.
Ah, ok.
Joron sama ami la, sama xarit la.
Yéen a bokk
Ñoo bokkoon Tasinga, ñoo bokkoon aussi Bul Faale.
Bul Faale.
Te ba tey ñu ngi déggante man ak moom, xam nga. Te làmb bu deful warul yàq. Xam nga nit la bu Ibou Ndiaye Obali nag moom bëggoon nañ fi ay combat ay temps, mais dafa am baat bu mu waxoon. Moom dafa gënoon si plateau taxaw wax ne carrément Eumeu Sène Junior alias Mao Junior tey jii bu ma nangoo bëre ak man ma yëkkati 3 millions tegal ko ci kasem. Xam nga loolu yabaate la, loolu yab mbër la. Man tamit ma génn ko carrément pare naa pour bëre ak yow, mais promoteur bi ñu wax pare nga jël samay 3 millions jox ma, parce que yow joxoo ma cër.
Déedéet.
Munoo nekk lu dul mbër, mbër kese nga.
3 millions du la ko jox, boo bëggee bëri da ngay bëre kenn.
Non, man waxuma mu jox ma ko.
Waaw.
Moom moo ko wax, waat ba ko nu yaayam.
Jërëjëf.
Respect quand même.
Aha.
Waaw, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi.
Amiin, amiin.
Di encouragé suma boy bi ma indi woon muy fils de Ndiémé, ñaanal ko Yàlla suñu borom defal prochain combat, Yàlla may ko ndam. Di nuyu Père Mao Junior.
Jërëjëf.
Mbaye Tine ak di nuyu ñëpp, incha allah.
Aywa, combat ngi noonu ci géew bi.
Lamine, Caatu Jolof yokku na de moom.
Caatu Jolof yokku na, waaw.
Waaw, mais mbir mi itam mbër la.
Mbir mi, waaw.
Waaw, mbër la moom, mbër la.
Waaye génn na.
Waaw, moom mbër la.
Génn na moom. Day jël benn avertissement parce que dafa génn.
Dafa génn, dañ koy avertir par force la. Waaw, règlement bi day tere loolu.
Te génn boobu mën na ko xañ combat am.
Ah waaw, avertissement boobu.
Ñaari pied droit la, Xaadim.
Waaw, duñ may temps moom mbir mi du may temps bëre bi.
Kon bu ko neexee mën naa génn.
Waaw, moom du may temps bëre bi, moom day ñëw rek, day ñëw rek kii, day ñëw rek bëre. Caatu Jolof nag gis nañ fi bi mu fiy mujj ci ndam la jóge. Waaw, moom bëri na ak champion yu bëri, moom bëri na ak ay bébé rek rek, bëri na ak ndem si Yàlla ci Fourière, ñi mu bëreel bëri na moom Caatu Jolof.
Ndaanaan la moom Caatu Jolof.
Waaw, ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la. Mu nekk mbër moo xamante ne nii nag Lamine, lenn rek laa koy tiital ci làmb toujours rek, mooy day ubbi ay loxoom, day bëgg def dóoral ma dóor. Te làmb du rayante.
Déedéet.
Waaw, làmb naxante la.
Mais Caatu Jolof mbër mu bari pexe la.
Waaw, xoolal, xoolal, xoolal li ma lay wax ba tey, li ma la doon wax ne day ubbi ay loxoom mu ngi nii.
Waaw.
Day ubbi ay loxoom toujours, du nekk engagé. Loxo bële ci ginnaaw lu muy def foofu noonu? Loxo bee ci ginnaaw lu muy def foofu la? Xoolal loxo bi ni muy lewtoo.
Waaw.
Ni muy lewtoo, lii baaxul.
Baaxul.
Waaw, loolu baaxul.
Dégg nga ko.
Waaw, loolu, waaw, loolu boo dajee xeexkat.
Moom toujours ci ay pexe lay nekk.
Waaw, taxawaayu mbir mi moo gën a baax.
Heure buy bëree ci ay pexe lay nekk.
Mais mbir mi itam loxo bi mu tàllal nii.
Waaw.
Loxo droite bi mu tàllal nii. Du mës a dóor waa ji mu dal ko.
Ah.
Waaw, da nga koy bank, da nga koy bank pour waa ji xaw la jexe.
Dafa mel ni day appel.
Ñu ngi lewtoo ba léegi.
Waaw, ñu ngi lewtoo.
Lewtoo bu dib.
Lii bu ñu xeexee mu neex, bu ñu bëree mu neex.
Lewtoo bu dib.
Waaw, bu ñu xeexee mu neex, bu ñu bëree mu neex. Ñu ngi lewtoo, dañoo taxaw fixe, Lamine. Waaw, dañoo taxaw fixe.
Xam nga ndeyjoor ak ndeyjoor bu ñuy bëree.
Waaw.
Ki nga xamante ne moo njëkk a jël initiative yi toujours rek, moom mooy gën a nekk ci ay zone de confort am.
Ok.
Parce que lii ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi gis sa jimbax, ku ci nekk yaa ngi gis sa tànk ci karaw bopp ba ci karaw ku nekk yaa ngi gis lépp. Loolooy waral toujours ma naan Gris Bordeaux buy bëreeg ndeyjoor yi day gën a nekk en l'aise ko buy bëreeg càmmoñ yi.
Ah, mais daa mel ni ki muy bëreel ndeyjoor la, ki muy waaj a bëreel.
Waaw, moo waaw, moom.
Ki muy waaj a bëreel ndeyjoor la. Ki muy waaj a bëreel xale la.
Léegi après da ngay xool bu combat bi jeexee nga xool ndeyjoor yi mu bëreel, nga xool càmmoñ yi mu bëreel.
Waaw.
Waaw, nga xool ko bu baax.
Wax nga dëgg. Siteu ndeyjoor la woon.
Waaw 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 waaw, gis nga.
Eumeu Sène ndeyjoor la. Non, dinaa xool ndeyjoor yi ba léegi ñu ngi lewtoo.
Waaw waaw, xoolal ndeyjoor yi après.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, xeexaguñu, bëreeguñu, Père Pala Diop.
Mais Caatu Jolof sànni na direct bu baax.
Waaw, fu mu nekk dañuy wër wërloo rek.
Waaw waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ci ay pexe lañ nekk. Ku ci nekk yaa ngi déglu sa moroom naan bu defee lii ma def lii. Waaye loolu yëpp jeexalul bëre. Bëre da ngay jël initiative. Maanaam wane ni lii ma jël kenn mënu ma ko tere def tey. Waaye di léewtoo di benn bennal ak sa garde ci kaw. Loolu tamit nekkul li nga xamante ni moom la ñuy xaar. Waaye li ma gis daal mooy Caatu Jolof moom mii lal na ay ndëgg sërëx yoo xam ne bu jógee làmb ji jàpp naa ne mën naa jeex. Ah, gëdd nañ ko léegi.
Waa ana Badou moom fu mu toog?
Gëdd nañ ko mu patine.
Badu ban
100%.
Ah, gëdd nañ ko mu
saa mu ngi ci biir sant
Ah, wàcc na.
patine.
moom ci ay cumikaay rek la moom moo ko intéressé.
Waaw. Kulis yi da ci am solo.
Badu. Waaw, Caatu Jolof mu ngi sànni direct yu baax Lamine.
Eh, attention, daanu na.
Waaw, daan na ko.
Arbitre nee na jeex na.
Yàgg na.
Arbitre nee na quatre appuis.
Arbitre na. Moo loolu dañ koy tere de.
Te da nga def nga ay de.
Ku irrégulier.
Def nga ay de.
Loolu dañ koy tere de.
Def nga ay de, dañ koy tere de.
Waaw.
Def nga ay.
Loolu dañ koy tere VAR.
VAR. Dem nañu VAR. Dem nañu VAR mbir bi ak Caatu Jolof.
Mais man li ma jaaxal mooy yow arbitre bi yaa arrêté combat bi ba pare bëgg a dem VAR. Su fekkoonte ni sax mbëri dañoo daanu ñu ni chute am na yooyu, mais yow ñi ngi bëre, yow yaa ko arrêté sa bopp.
Waaw.
Loo wuti VAR?
Mais ñoom ñaar ñëpp dañoo yëkkati seeni loxo.
Loo wuti VAR? Nga ni leen bëree bëre. Règlement bi loolu la la jox, egguñu ci ay saaku. Bàyyi leen ñu bëre. Mënuñu àtte seen bopp. Yow yaay arbitre bi, tànka neexu la kenn waru leen àtte.
Ah, loolu nga gis.
Loolu laa gis. Dañu bàyyi ñu bëre. Wala boo xasee àtte bul demati bi.
Moom mee tax ñu dem VAR. Xoolal lii yëpp moo ko andi.
Ah,
Xoolal lii suuf ak la ca kaw lépp moom la.
lay la moom kan?
Moom mi tax ñu dem VAR.
Kooku mooy kan?
Mbir mi bu Yoof.
Mooy mbir mi.
Ah, mbir mi. Mbir mi teel nga rëpp lool. Ah, mbir mi.
Waaw, mais ni mu entamé combat bi moo baaxul.
Ah.
Yow man mënu ma la gën a diis sut la.
Waaw.
Man maa war a diriger.
Waaw.
Te li may def dama ko war a gis.
Waaw.
Mais warul la jël bëre bi di wàcc ba ci suuf.
Waaw.
Am na foo xamante situation xam ne père boo wàccee ba ci suuf dootoo am doole à 100%, da ngay néew doole.
Waaw. Déedéet.
Waaw, da ngay néew doole parce que da ngay jege suuf quoi.
Da ngay jege suuf.
Waaw, da ngay jege suuf.
Waaw, mbir mi def nga erreur de. Waaye nag arbitre bi dem na ci VAR.
En tout cas arbitre bi yàgg na ci VAR bi.
Yàgg na fa, na ñëw wax ak na ñëw yeewi jaam yi.
Xam nga tey bu ñëwee tey bu ñëwee
Mais arbitre fu mu jëlee signal? Waa VAR fu ñu jëlee signal?
Jaaxal na ma de.
Ku leen jox signal Mara wala?
bu ñëwee bu xam nga tey
Arbitre baa ngi ñëw.
bu xam nga ne tey lii bu soufflé waatee combat pertement bu rëy la ci Caatu Jolof.
Arbitre baa ngi ñëw. Lu mu wax? Caatu Jolof daan na mbir mi. Caatu Jolof daan na mbir mi. Caatu Jolof daan na mbir mi. Caat appui la def. Nee na ko ñëwaatal, déedéet, ñëwaat du fi am.
Ñëwaat.
Ñëwaat du fi am.
Waaye
Yaa ngi ko doon wax sànq nga ne Caatu Jolof màgg na.
Waaw, non, màgg na ci doyo parce que gis naa ko mu dem Maroc préparé ji ñëwaat.
mbër mu bëri pexe la.
Waaw.
Te dugg na Yoof daan fa doomu Yoof, dugg na Yoof daan fi mbir mi.
Caatu Jolof.
Mais Lamine, mbir mi nañ ko rectifier.
Waaw.
Waaw, parce que am na seen ci mbër.
Waaw.
Waaw, mais tey est-ce que état de forme bii la mbir mi war a yor di ko bëre waale?
Da waaw, màgg bi daa gaaw. Màgg bi daa gaaw.
Waaw, non, mais est-ce que état de forme bii la war a yor? Da ngay xool yaram bi xam ne mu ngi insister ci musculation, mais ndax mu ngi insister ci jàng bëre?
Màgg bi sax daa gaaw. Waaw. Waaw.
Parce que ci jàng bëre la toll.
Dëgg la.
Waaw, man côté boobu laay waxee.
Ah, dégg nga li père li Xaadim wax.
Waaw, li mu wax dëgg la, parce que tey mënoo ñëw indi taay bi mu yor ak gabarit bi ba pare ñëw indi bëre boo xam ne bëre bu yéex la, ki ngay bëre yaa ko sut, yaa ko ëpp, mu mën la fàq yóbbu la quatre appuis. Donc am na lu manqué. Li manqué nag ay jàngat lay doon. Comme li mu wax mën na nekk.
Mu gën a liggéey, am vivacité, am endurance, résistance, parce que tamit léeg-léeg mbër ñëw nga xool ko seen bi mu toog yor gabari boo xam ne gabari bu yéeme la, fekk am na ci manquement yu nekk ci moom yoo xamante ni dañ ko war a rectifier. En tout cas indi na mbooloo mu baree baree bari. Tey boo ko xoolee tamit ni moom moo ëpp adversaire am, waaye ci biir bëre bi dañ koo nax, fàqat ko, yóbbu ko quatre appuis. Kon moom war na mën a am lu mu jànge ci lii pour bu den yoon buy ñëw mën a waaj waaj bu baax.
Enregistré na deuxième défaite am, Lamine.
Moom mbir mi mu
Waaw, enregistré na deuxième défaite am parce que Ama bu Parcelle Ama bu Parcelle moo ko fi daanoon.
Père Pala, waxal ak ñooñu. Waaw.
Waaw, tey jii nii tey daa kii Caatu Jolof daan na ko. Waaw, mais nag Lamine na rectifié waat boppam.
Rectifier
Boo xoolee kurpeñ boobu moo ko woo. Bu la sa réalisateur delloowaatee, kurpeñ boobu moo ko woo. Dafa song aveuglement.
Aveuglement la song.
Dafa song aveuglement.
Waaw.
Lamine, kurpeñ bi moo ko woo.
Maanaam daa yooru dem rek.
Kurpeñ bi moo ne ko songal. Xoolal, am na benn kurpeñ bu ñu koy dóor, moo ko songloo. Gis nga, daa mbëkk.
Moom ba muy yegg sax raam na.
Daa mbëkk.
Ba muy yegg sax raam na.
Daa mbëkk, daa mbëkk, daa mbëkk.
Ah, na xoolaat taxawaayam. Na xoolaat li muy indi ci làmb ji.
Xam nga tey Xam nga tey taay bi mu yor nii. Boo jegee suuf da ngay néew doole. Boo jegee suuf da ngay néew doole. Warul jege suuf. Ma ne man mënu ma la sut ba pare di jege suuf. Boobaa da ngay néew doole. Loolu moom moo ko dal nii.
Moom daa jékki-jékki rek dem yebal loxo yi. Waa ji arrière faax.